Amoo benn. Yow xam nga loo mën? Sos, duul ak fen ak jaxase ak yàqu gor ak dalalante ay nit. Sa poto weeni wàcc. Mel ni ay kawasu liir.
Kawasu liir.
Yu def ay suuf. Nga torox ba yàqu, gémmiñ gi mel ni banaa tay baas. Di nga di.
Xaaral, bii nii neexul, bii nii yàqoon na sama àdduna, amaan na beneen bu ko dàq. Am na bum naan nii, mooy jour bi ma taalee live, mu naan xoolal maa ngi nii, taaluma ring light, taaluma dara, jekk naturel. Ring naan nii ring light daam nuñ koy taalee, xaaral.
Ngeen di wax nii, man comprendre ma ko. Da ngeen naa yore ay preuve.
Waa, fii la wax ne daa yor samay preuve, xaaral.
Ci rox si sida.
Ay ponkal ci réew mi mu leen yàq, barka alxuraan, ay musicien ku ne.
Seydina Muhammad, am na ñoo xamante ñëpp mu tudd seen tur. Audio yeeg appel yëpp a ngi si man.
Yëpp mi ngi, waaw kay. Léegi nag xale bi laa sarax ba mu jox ma ko.
Léegi kii mooy borom Maroc. Mais Mimi, keroog da nga koo jaawale Khady Dupont, du Khady Dupont de, kii la doon wax Mimi. Mimi xale bi moom moo ko doon jëlal paar, kii moo ñëwoon ne moo yor samay audio, xaaral.
Waaw.
Kon borom Maroc jox na la audio yi.
Waaw, déggoo man la, jox ma sa numéro bi nii ci TikTok, ma envoyé la.
Léegi lii, fii moo nekk aji bi ma ko accéléré. Léegi nag bi ma ko accéléré léegi, Mimi fii nii da nga jaawale ne Khady Dupont, kii du Khady Dupont de, kii mooy borom Maroc. Kii la dem jëli xale bi ne moo yor samay audio, xaw ma yu may kii. Léegi nee na ñuy nappe kee naan ko bàyyil ma envoyé ko. Léegi ñu ne ko mais man audio yi ba tey génnu la. Ñii de xam nga ne buñ ma yoraloon du ma moy. Léegi xaaral, déglu leen fii.
Xaaral ma, man kay loolu duma ko yàkkamte, aji ma yow tamit. Xaaral ma.
Xaar kii.
Yaakaar naa fii lay wax.
Waaye sa xol bi dagg na.
Jël nañ wax ji dem taf ko Maam Ndiaye te man
Xaaral, kii moom mënuma koo déglu. Kenn ki moom messi rek. Aji moom buy wax sax mën naa déglu, waaye kenn ki messi rek, kooku moom duma ko ma teg fii sama panel.
Yàq
Nga kii di wax nii, Oustaz Sarr mii mooy sama.
Dèjà yéen ñii di wax xamoo. Baal naa la ak Am Njaay, santal Yàlla bu.
Xaaral. Léegi man aji, man lan laa ko def ba mu bëgg a jël wax ji daa di koy dëpp ci man? Nee na moom dina baal ñëpp, mais nee na man duma baal.
Yàq nga kii di wax nii.
Xaaral fii.
Comme boutique bi nag moo indi coow li yëpp.
Xaaral.
Ba tax na bon ma gisoon ma torox dinañ kontaan. Léegi comme maa ngi def li nga xamante ni mooy sama kéemtalaay kàttan. Def le tout jéem a amal sama bopp, def le tout jéem a prouver. Ba tey awma jàmm ci sama réew, naa jaay lépp, génn sama réew une bonne fois pour toutes, ndax awma fi ndey, awma fi baay. Fatim sama mag mënatul, nee na ma aji mënatuma, sama deewee rek xamal ni damaa noppal, sama xol bi dafa dagg.
Non, non.
Ni ma ndax tey boo
Non, non, dañuy décortiquer de, barki Yàlla, man de waxuma dara, man kay ci kii bi laa bëgg a ñëw, boutique bi. Mais boutique bi aji mënoo koo jaay. Damay ñëw ci boutique bi. Xam ngeen benn kii, boutique bi aji mënoo koo jaay, parce que booy jaay da ngay jaay loo moom. Boutique bi boutique gu Saaliw la. Saaliw mooy gaayin boobu nga xamante ne moo joxoon oto kocc bi Maam Njaay. Xaw ma ndax yéen a ngi koy rappelé, xaw ma ndax rappelé woo leen ko. Xam ngeen Saaliw, kooku mooy wàcce conteneur yi yëpp Sénégal, ñu bari moom moo leen di jox bagage ñuy jaay. Bitig bi bitigu Saaliw la, munoo koo wanteer. Saaliw moom moom boutique bi. Yaa ngi dégg, moo defar boutique ba mu baax, jox la ne la kaay nga toog nga jaay. Xëy na nag peut-être dafa doxul, ça marche pas peut-être, xëy na moo tax Saaliw bëgg a jaay bitigam. Mais Saaliw ku ne xam na ne conteneuru lal yeeg bagage yeeg yëpp sax, comprendre nga, moom moo ko daan kii. Mais yow xamul nga ne parce que Saaliw moom moo daan jox Maam Njaay bagage. Bu fekkee yéen a ngi rappelé wu, maam daan na wax naan maa ngi dem boo maraîcher, maam da daan jënd ci moom, da ko daan wàccel ay conteneur u 200 millions muy kii. Mais moom mii moo jaar ci suuf jaxase Saaliw ak maam, ba Saaliw mujj gi joxatul maam bagage. Su Saaliw gaaree conteneur danaan ma bi Maam Njaay feebaree, déglu leen ma bu baax. Saaliw moomu noonu, xale jigéen ñu bari fii moo leen di jox, da lay ubbil boutique ba mu egg, jox la ngay jaay di veste. Ndax boo déggee mu ngi wax naan man de tey jaay naa 3 millions, veste naa 3. Boo yow boo dégloo ay waxam sax di nga comprendre ne kii dañoo ubbi boutique bi jox ko mu toog. Léegi Saaliw moomu benn waaju nekk Chine la, Conteneeru lal yi ngeen di gis ak conteneeru saak yeeg dak kii yeeg, bu la neexee mën ngaa sa bañ a dem Chine, lépp loo ci bëgg dala koy wante wa wàññil. Léegi bi maam feebaree, Saaliw dañ koo jaxase ak maam Njaay, te moom mii moom moo ko jaxase ak maam, fexe ba Saaliw ubbil ko boutique teg ko fa. Bi maam feebaree, Saaliw dafa wàcce conteneur ne moom buñ ko joxu xaalis conteneur bi du ubbeeku. Ci lañ ko jaxaseeg maam mu dem. Léegi Saaliw moom boutique am bii, moom su génnee na ñëw toog weddi ko ne lii wala laa. Fii ñu bari am na ñoo xam ne conteneur bi day taxaw, ñu ne leen kaay leen taxaw ngeen vidéo. Déggoo ma de. Yéen, est-ce que ci xel mu sell nit war na leen mën a wàcceel yenn conteneur 40 pieds ci un mois, 2 mois, wala ko am yenn départ yi? Xel du jëriñ lu dul xalaat. Il faut être intelligence un petit peu. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na ci ñoo xam ne conteneur bi day taxaw nii, ñu taxaw vidéo la ne la kaay nga ubbi. Réew mi nag neexut a waxe. Soo waxee dañ naan la dangaa iñaan, dangaa soxor. Aji moomul boutique bi, ku tudd Saaliw moom boutique bi. Ñi may ñoom ñiy jaay lal ak ñiy jaay bagage ak ñiy jaay saag ak ñëpp, buñ déggee dinañ ne Rox mi dëmb la, parce que Saaliw amul ku ko xamul Sénégal. Moo joxoon oto boobu, oto kocc bi, Mercedes bi, mooy waa jooju. Liggéeykat bu mag a mag a mag a mag a mag la. Kooku mën naa daaj fii plus de 50 conteneurs. Yow bëgg a lekk, ne ko conteneuru lal laa bëgg, wala conteneuru saak, wala conteneuru dàll, wala conteneuru loo ci bëgg mu indil la. Jaaykatu lal yi sax, bu seen lal yi jeexee, fa la ñuy dem. Des fois mu jaay leen en gros wala mu jox leen en gros. Est-ce que le volume est bon? Kon aji amoo boutique booy jaay, dellool ay caabi Saaliw mu jox la sa commission, nga tëj sa boutique. Bu fekkee da ngay dem, nga dem. Fii kenn iñaanew la, parce que fii kenn gisu fi kenn di liggéey ñu lay yàqal. Boo réglé woon di nga toog nga liggéey sa liggéey. Mais li xew, ça n'a rien à voir ak sa boutique bi ngay jaay, ça n'a rien à voir ak dañ la soxore, parce que fii soxore amu fi, iñaane amu fi, soxore amu fi, iñaane amu fi. Sa boutique boobu, ñi nga xamante ne dañ laa bëgg dañ fa daan ñëw di jënd. Mais kon nag bul ne ba nga ubbee boutique bi ba tey amul loolu, nga teg ko nële. Fii kenn soxorew la. Bu la nit ñi soxorew wooy woon, kon doo teg sa boutique bi, nit ñi ñëw fa di jënd. Période Korité gi sa boutique bi dafa fees dell. Nañ waxante dëgg. Yow yaa toog fi naan da nga jaay 1 million, da nga jaay 3 millions, da nga jaay 5 millions. Mais kon kay sa liggéey dangaa juum. Sa génn bii nii nga génn nii, dangaa juum, parce que aji ku ne xam na ne demoo fi Chine ba indi fi ay conteneuru bagage. Man tey boo waxul woon ne damay wanteer boutique bi, lii duma ko mës a wax. Mais boutique bi wanteeroo ko, da ngay delloo caabi yi. Fii kenn iñaanew la. Sa héritage doom, sa héritage doom la. Bu la neexee nga dencal ko ko, bu la neexee nga def ci lu la neex. Mais fii moom ku ne xam na ne tubaarikàlla Saaliw moom mooy chef bu mag bi. Waaw, ñooy wax centenaire xam nañ koy Saaliw, Petersen xam nañ koy Saaliw. Conteneuru lali moo koy wàcc. Victimisation amu fi. Da nga waroon a taal rek ne maa ngi jéggalu ñëpp. Yow nit ñi bañu ñu la, da ngay reetaanloo nit ñi. Mais yii ay damay tukkeek, ay damay tëj ak ay damay dem ak yooyu, boo koy waxee nit ñi dañ naan la sa ngelaw na nangu. Yow yaa tooñ sa bopp, yow yaa def erreur. Fii nii ñëppay jëw. Kuy ñëw naan la fii kenn du jëw, fii ñëppay jëw. Mais yow moom sa victimisation moom ça ne passe pas. Waaw, bu fekkoon ay dégg naa la, peut-être mën na paas. Mais boo waxee ne pour dama jaay boutique bi, bu ko defee nit ñi naan waa bundu xataal ngeen ko ba mu tëj boutique am, parce que léegi victime bi dafa bari Sénégal, victimisation bi dafa bari. Te tam Sénégal, ubbi leen seen bët yi bu baax a baax a baax. Réew mi neexut a waxee, parce que fii tey da ngeen di jàpp nit, yërëm ko, mu victimiser wu, ngeen yërëm ko. Man xawma lu tax Sénégal ku jooy, parce que fi mu laal nii daf daa sensible, parce que tey su waxee lii nit ñi dinañ ne ah, dañoo laal cadre liggéeyam. Léegi comme jeune entrepreneuriat la woon, fexe na ba ubbi yëfam, léegi bundu xataal nañ ko, tëj na dem. Non, non, ça passe pas comme ça. Kenn bundu xataalu la. Boo réglé woon, yem fa nga war a yem, téye sa làmmiñ comme ni nga comme ci njeexantal gi, mujjantal gi moom gis naa ne retiré wu nga, toog nga sa boutique di jaay. Mais loolu da nga koo yéex a def, parce que da ngaa toj àdduna ba pare, toj dëkk bi ba pare doog a toog. Mais li nga njëkk nii, Bu li nga mujjee soo ko njëkkee woon, amaana nañ waxante dëgg. Fii chaque jour ngeen dimbali fi nit mu victimiser wu, ngeen dimbali nit bu demoo ba jekku commencé gàddu ay saagu ne yaayaa. Man gis naa koo xam ne fii nii da ngeen koo jàppale mu kii ngeen ki te jamono ji boo bëggee dégg dëgg mu ngi noos. Yow ku ñu dimbali jooyal la nga xëy di la gàddu ay saagu 400 000. Nañ waxante dëgg comme ah mu ngi noonu. Bu la nit ñi yërëmee da ngeen di war a bàyyi noos te ngeen di ko focus liggéey, parce que nag Dakar nag du saf ñaari yoon. Dakar du saf ñaari yoon. Sénégalais yi, ubbi leen seen bët. Yéen a tax nit ñi ñàkk jom, yéen a tax nit ñi di feñaak, parce que tàmmal ngeen nit ñi loo xamante ne tey jii, tàmmal ngeen nit ñi loo xamante ne tey jii heure bu ñu leen bëggee use, use leen. Heure bu ñu leen bëggee use, use leen. Man defe naa ni du man du ma am sama problème, ma toog fii sénégalais jàppale ma, ma vécu ko, ma xëy naan damay gàddu ay saagu 400 000 ne yaaya, wala ma naan damay jël ay VIP 400 000. Nañ waxante dëgg, réew mi neexut a waxe, te ko wax ñu ne dangaa ñàkk, dangaa iñaan, dangaa soxor. Yaa ngi dégg? Dee leen fàttaliku seen jaar-jaar te ngeen bàyyi bu ngeen amee as tuuti di noos. Nit da ngay économiser. Heure bu ma ko waxee nag lamp yi tàq, mais man ragaluma loolu, ragaluma loolu. Nit da ngay dund le dessus de ses moyens. Nit da ngay dund say propre moyen. Mais tey munoo nekk wutkat amagoo bëgg a dund luxe. Nañ waxante dëgg. Nit ki boo bëggee am, il faut nga bàyyi dara. Boo bëggee dara, il faut nga bàyyi dara, takk sa ceinture pour dara. Waaye noos boo ko xasee ba tàmm, tàmm nga ko, ci deret la nekk. Loo am danga koy noose. Fa nga jóge woon rek fa ngay mujjee waat. Kon nag góorgóorlu leen, te ku nekk fa nga nekk nga focus, te ku nekk ca la nga jóge nga bañ caa delluwaat. Ndax sénégalais yi ku ne xam na ne tey jii, ah, buñ la xasee ba ne la woo benn yoon, bu yeboon na nga profito, ndax fii kenn du ne woo ñaari yoon doo ko dégg. Woo rek ngay dégg benn yoon, du ñaar. Kon nag aji sa victimisé wu bii pour man amul benn sens, parce que léegi jël ngeen victimisé wu ngeen def ko arme. Man tey jii duma ànd ak koo xamante ne bokkuñu ay conditions de vie, parce que man tey ma ànd ak koo xamante ne mu ngi gàddu saagu ne na yaaya 400 000 francs CFA, 250 000, mais kooku bu ko neexee am na ay moyens, bokkuñu man ak moom. Nit da ngay xool yow sa, yow nit ki da ngay xool yow sa situation. Gis nga man mii, ma jox leen benn exemple ci man. Man nag samay wax du neex. Gis nga man ba ñuy luwe Pikine, man ak sama yaay ak samay raq ak samay famille, ma am ay xarit di ànd ak ñoom. Chaque jour ma wax leen ko, chaque jour ma wax leen ko. Dama amoon samay xarit di ànd ak ñoom. Sama xarit yi may àndal, ñoom ñu ci nekk seen kër papa lañ dëkk, te seen papa day joxe dépense tout le temps. Mais bu événement jotee, ñoom bu ñuy jënd yére, man du ma jënd yére, parce que tey ki nga xam ne da ngay yeewu sa papa jox sa yaay dépense, kooku bokkut ak yow mi sa yaay mi nga xamante ne moom mooy daw dépense pour yow ngay lekk. Kooku fu mu jëndee bazin, yow da ngay jënd vaal. Xale yi, bàyyi leen complexe yi, économiser leen. Àdduna dafa gudd tànk, yàq baaxul, gaspillage baaxul, noos baaxul. Réew mi nag neexut a waxe. Boo waxee dañ naan da nga soxor, boo waxee dañ naan da nga iñaan. Comme léegi jël nañ victimisation mu nekk loo xamante ne léegi ku ñëw victimiser wu rek ñu yërëm la, ku ñëw victimiser wu yow yaa nekk. Il faut que tamit sénégalais ngeen arrêté tuuti, parce que lii ngeen xewal di ko jox nit ñi day tax jeunesse bi gën a ñàkk jom. Parce que Europe fii lii amu fi. Europe fii tey 5 euros sax boo amee anniversaire, tubaab du la ko jox, parce que danaan la 5 euros yi pour lan la? Dañ naan la xaalis dañ koy liggéey. Boo amee anniversaire, ay fleur lañ lay jox, ay bic, ay yoo xamante ne moom moo loolu. Europe fii kan ngay gis ban tubaab moom moo yëkkati xobbet nii naan la am? Boo nee benn doone ñaar, boo nee benn doone ñaar. Yaa ngi dégg? Dégg nga kenn naan ndeke rok su ko soxor nga. Maa tay, bu ma soxoree maa tay. Nit ki boo amee lu ne gàññ, mën nga def lu ne gàññ, waaye boo tollu ci ut.
Ah, am na yu bari yoo xam ne waru la. Maa tey man samay conseil kese laay joxe. Boo ma ci gisee ne maa tey, maa tey. Bu man su ma soxoree, maa tey. Samay conseil yu pertinent laay joxe parce que da ngeen a nekk si TikTok bi. Aji laa doon rectifier ndax aji bu ñëwee fii naan waaw damay jaay boutique bi dem, nit ñi dañuy foog ne dafa dajale xaalisam ba investir, ñu soxore ko, iñaane ko, mu dem. Ma ñëw wax réalité bi. Bitig bi moomu ko, bitig bi Saaliwa ko moom. Kon moom tey amul dara lu muy perte, amul dara lu muy ñàkk. Dañ ko faa teg, bu jaayee jël bénéfice am wala ñu fay ko wala mu jël commission am. Kooku bu demee ba xam ne bitig bi doxul wala kiyul, day jël bitig bi tëj ko, dem xool feneen, ubbil ko keneen. Fii yu ci bëri ay surnom lay doon. Waa mais tamit loolu la, parce que lii tey buñ ko leeraloo woon suba di ngeen fi ñëw naan waa xatal ngeen doomu jàmbur bi ba mu dem, commencé na fi di fi investir ba mu dem comment. Mais Saliou lii nii muy def, lii nii baax na, lii nii day tax bu ko defee jeunesse bi yëpp dañuy liggéey. Parce que moom tey bu amee opportunité indi fii ay bagage, indi fi ay conteneur bagage, am link ak chinois yi, mën a indi bagage bu baree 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 bari di ko jox doomu réew mi, ñu di ci liggéey, ñu di ci am. Loolu kay sant Yàlla la. Kooku kay jeune entrepreneur boo xamante la ñun ñëpp dañ koo war a xam, daal di koy sargal. Tey fii am na fii parce que sénégalais dafa soxor. Tey Saliou moomu ñu bëri xam nañ ko, mais duñ leen ko branché link. Mais Saliou tey jii dina am benn jeune boo xamante ne mën na yor benn 10 millions peut-être bëgg a investir dara. Ba pare di nga gis koo xam ne peut-être dina yor benn 5 millions bëgg a dem Chine, te peut-être bu ci jëndee billet ak yooyu, ah, mën na koo gis ne ko jaay ma bagage lii ak lii ak lii ak lii nii ma commencé. Ah, loolu kese la, ndax xale yi fi nekk yor nañ seen xaalis te bëgg nañoo liggéey. Tey da ngay gis tey ki am 5 millions bëgg a jënd billet 1 million, bëgg a dem ba Chine, bëgg a dem jënd bagage. Boo dalee ci ku mel ni Saliou tey, nga jox ko sa 5 millions, mu defal la lépp bagage, chargé la, nga toog jaay, loo am ngay fay ndànk-ndànk. Loolu lay defal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Voilà. Ah, loolu kay mu ngi noonu kese. Réew mi nag nii nag lay doxee, ah, nii lay doxee de, nii daal lay doxee. Jamono ji ku bëgg a liggéey na nga liggéey, te lii day tax réew mi ñëpp ku ne liggéey, cagatu wàññeeku, lépp wàññeeku, lépp wàññeeku. Lii kese la. Te wax dëgg dafa baax, nit da ngay wax dëgg, fen baaxul. Tey chaque jour ci ay fen day tax ñu jàpp nit ñi di dóoralante nit ñeeg ku nekk ñu naan tey boo fi toogoon ñu ne waa bitig bi jaay na ko dem na, ñu ne waa yéen a tax mu perdre xaalisam, yéen a ko jàpp fii, commencé jàpp nit ñi di saaga. Man la ma daloon du ma dalaat fii. Man fii saaga nañ ma fi, lu nekk wax nañ ma ko fi, saytaane bi yaa jaxase xale, yaa def lii, yaa def laa, yaa def lii, te new ma ci lenn. Kon nag du fi ñëw naan jaay naa sama bitig dem naa wa ñu naan lam investiroon pett na ko, nangam sangam pett na ko, te investissement amu ci. Waa kay lii nag laa am. Saliou nag boo ko mënee gën a yaatal nga mën koo gën a yaatal, ndax xale yi nag bëgg nañoo liggéey. Xale yaa ngi fi yor nañ seen xaalis te tamit bëgg nañoo liggéey. Waa ba pare bitig bi tamit bu fekkee da nga koy kii Mansa dafa pare pour libérer boutique bi, am na tam ñu taxaw ñoo xam ne bëgg nañ koo jënd. Waaw Saliou nag xam naa moom dañ koy nëbb, waaye tey bis ni ki tey man siiwal naa Saliou mi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw ponkal yi. Ah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, jeune entrepreneur la de, mu ngi dëbb réewam ba mel ni bëgg a jëg suul. Xale bu góor la bu am jom, ku mën a liggéey. Loo bëgg ci bagage bu la neexee fii ngay toog mu chargé la ko ba mu fees, indil la ko, bal du tàq, fetal du jóg. Ah waa àdduna nii rek la, nañu bàyyi fen di jàpp nit ñi, di accuser gor ñi, jàpp nit ñi di leen saaga naan diwa ma yàqal, diwa ma yàqal sama lii, te fekk diw nekku ci lenn. Ah, mu ngi noonu. Saliou Sénégal gi la nekk, tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko, fii la nekk di faj buumu gàcce yi. Waa ah non, jarul sax muy fay pip, jaru ko sax, billaay jaru ko. Fii yu bari ngeen fii gis ni yu ci bari moom moo koy indi, wax dëgg Yàlla. Kon nag tey aji damay bañ mu tëj boutique bi fii lépp ñu naan Rox moo tax mu tëj boutique ba.
Rox dafa soxor rek, xam nga man moom damaa sonn chaque jour ñu naan dafa soxor. Rox poussé na ko bu ba mu tëj boutique baak bagage ya dem naag nangam sangam ak nangam. Kon nag man balaa ñu maa ñoddi ma wax leen li xew, lii la, du leneen. Te li ma wax fenuma ci daara, barki Seydina Muhammad. Xam naa dinañ ne kii vrai doomu xaraam la. Damaa weex donc, mais yow man dawuma loolu. Man ñaata panel man lañ ma fi taalal. Weex dunk ak wax dëgg, weex dunk ak wax dëgg du benn. Dëgg kese laa wax te Yàlla tax. Te lii ma wax nii nit du ko puus teg fa leneen, parce que man du ma ñëw fii rek di wax loo xam ne maîtriser wu ma ko, wala may wax loo xamante ne xaw ma ko. Parce que Saliou moom defkatu lu baax la, ah, ci dëkk bi la nekk di liggéey, day wàcce ay conteneur yu bari, conteneur yu lal yu bari moom moo ko fi wàcce fii. Ñu bari dematuñu Chine jënd ay lal. Da ngay ñëw ni taxaw, Saliou wàcce la lalu conteneur, dàll saak nii, ñu ci bari loo ci bëgg dala koy indil, tegal la ko nii ba mu fees. Yaa ngi dégg? Ah waa, mu ngi noonu. Kooku liggéeykat la. Képp ko yor sa xaalis kay mën ngaa dem ci Saliou kay, bu fekkee, parce que ñaata xale fi nekk bëgg boutique, ñaata xale fi nekk yor benn 3 millions bëgg a am départ, ñaata xale fi nekk bëgg a dem Chine, bëgg a commencer investir jaay, ñaata xale fi nekk bëgg am seen benn 2 millions, bëgg a commencer seen business te xamuñu fan la ñuy jaar, ñaata xale fi nekk tey yor benn 3 millions bëgg a dem Chine te buñ ci jëndee billet day jeex, bari na. Waa léegi nag comme Saliou nag ni muy defal ñeneen ñi, ñoom ñu ne pat ak organisé, Saliou kay mën na koo defal xale yu ndaw yeeg ñooñu noonu, parce que mu ngi ko fi defal ay ponkal. Ah, lii dong la de. Maa ngi insister ci lal yi, saag ak dàll lay def. Waa léegi du ma insister ci lal yi. Lalkat nag ñi koy jaay bari na. Ay waay, te ngeen maa bañ a lal te du Fanta Mbuub day jaay lal, Diva Saliou day jaay lal, Rama Diko day jaay lal. Ah, ñi fi jaay ay kii kay bari nañ. Yaa ngi dégg? Saliou la ak Sadio. Su ma juumut, Saliou moom mooy def dàll yi ak saaki, Sadio moom mooy def lal yi. Sadio la, Sadio moom mooy def lal yi ak dàll yi ak saag yi. Léegi lan la? Ah, man de xam naa ne réew mi metti na. Dama ne la ñaari jeune entrepreneur yooyu, Sadio ak Saliou la, ñu ngi rëkk Sénégal ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakar suuta mbaay, ñoo yor link yi. Kenn ki Sadio la tudd, kenn ki Saliou la tudd. Comprendre nga? Ku bëgg a liggéey te yor sa xaalis, boo kiyee mën nga départ ci ñoom. Ñaar lañ, Saliou la ak Sadio. Am na Sadio, am na keneen tam ku tudd Sadio. Sadio tam day indi ay lal ak kii ak saak. Noonu la, parce que xam nga lu tax nit ñi léegi dañoo soxor te kenn du leen wax link yi. Tey da ngay gis xale bu yor xaalisam bëgg a liggéey, ñu naan la ah jaaral fii, dugg na fii ak génn na fii. Waaw, te bu la neexee Sénégal gii mën nga fee toog te doo dem Chine, nga chargé sa boutique ba mu fees. Aji demul Chine di aji fi mu toog la toog, ñu jékki saay chargé boutique bi ba mu fees. Ah, loolu kese la. Xale yi bëgg nañoo liggéey di, ndax cagatu kay il faut mu jóge ci réew mi ak mbaraan. Àdduna nii la. Ah, joxew ma nag ay santu jàmbur. En tout cas ay jeune entrepreneur lañ, ñu ngi dimbali xale yu jigéen ñi bu baax. Sadio la ak Saliou. Saliou day indi lal, saak, dàll. Sadio tam, Saliou moom tam day indi, mais moom lu ci ëpp saak yeeg dàll yi moom moo koy indi. Yéen Saliou sax yéen war ngeen koo xam. Saliou sax nag la nit ñi gën a xam sax nag ka Sadio. Sadio moom dafa xaw a làqatu, mais Saliou moom ñi ko xam bari na. Kii nee na Saliou day joxe gratuite. Waa ah, dégg naa da lay jox de, boo jaayee ba pare nga versé. Ku baax la, ku baax la. Dégg naa boo ne ko yow da nga bëgg a liggéey nii, mën na laa charger sa boutique ba mu egg, charger la ko ne la valeur u 10 millions la wala valeur u kii. Léegi ngay liggéey, ngay ñëw di verser par jour, noo ko verser rek baax na. Non, fii dil amu fi, question de liggéey la rek.
Non, amul secret, feeñ na. Aji kay su waxul woon ne damay jaay boutique bi, damay dem ba ñu commencé ñëw fii di tafaka teppi naan rox su tax na Aji Maas génn Sénégal, jaay na boutique bi, jaay na ay bien om, naatal nañ ko, dem na. Rox su soxor nga, iñaan nga, meeru Allemagne bi bon nga, ah investiroo te ku investir nga yàqal ko. Yooyu laa ciy bañ. Xam nga fagaru moom gën na faju rek fii ci dunya, parce que man chaque jour dañ may kàmbal te xam naa ne lépp ci sama bopp bi lay teere. Moo tax damay fagaru, yor samay tàng jër, fas ko toog di xaar. Xam nga yàgg naa gis naa koo gis muy romb muy jaay, musuma wax ci ay affaire boutique am. Mais tey victimisation bii nii mu def, après lépp xam naa ne man ci sama bopp bi lay teere, ndax déjà tey bi mu taalee live ci man la focus, nee na yow moom duma la baalu ba keroog may dee. Léegi kon xam nga ne kooku foog na ne li ko naqari man mii man maa ko teg, du noonu. Te suba tamit mën naa ñëw ne man maa tax mu tëj boutique bi dem, mu sosalaat ma leneen, ndax kuy dem di ma yóbbu ci ay sëriñ, kuy ñëw di dem ci nit ñi naan saaga leen ko, def leen ko nii, ëllëg tam mën naa ñëw ne bitig bi rox moo tax ma tëj ko, moo yónni néew yi ma jàkkaarloo ak moo def lii. Parce que man weex naa dunk te ba pare weex goo xamante ne ba pare yow yaa ma liggéey, nee nga man du ma nekk ci jàmm, du ma nekk ci salaam. Yow liggéey bi nga def yow waroo ko woon a def, parce que yow liggéey bi nga def man maa ngi nii bàyyiwuma la benn yoon. Waa nekkuma ci jàmm nag, gis nga ci lu ma jóge dal la ca dal ca la ca des. Kon li may wax nii sax tayuma ko, li may wax nii tayuma ko, def def la. Ah, yaa ma def li tax may wax te ba pare duma ci rendre compte. Waaw, ah moom moo ko wax de, moo ne man du ma nekk ci jàmm ba keroog may dee. Moo wax ne du ma am jàmm, ci fitna laay nekk, ci lu ma jóge dal ca la ca des. Fi mu toll nii jóge naa ci problème mu nokki gi, léegi nokki gi jeex na, ma jógee ci waat ci problème borom miiru franco arabe bi. Il faut que ma dalaat ci beneen problème, te yaa xëy bippe ma. Kon man tam damaa dalaat yow ci sa problème, te nag nii lay continuer, te xam naa balaa jant bee soyit ma mën naa dalaat tam ci beneen. Mu jóge na dal ca la ca des. Ah, mu ngi noonu nag. Gàddaayu bi kay kenn duma ko riic, balaa ñu maa riic gàddaayu bi ma jéem a fexeel sama bopp. Ah, lii dong la de. May tax mu naan man maa tax mu gàddaay, day demaat feneen yónnee fa ay vocalam. Te fi mu toll nii Saliou xam naa dafa décider pour jaay bitig bi, parce que xam naa doxul moo tax. Léegi nag borom bitig bi bu paree pour jaay bitigam, ñu jël ma riij ma ay day yi. Waaw, xam naa nii sax dina ne man maa ko jaxaseeg borom boutique bi. Man nag xaw ma borom bitig bi, dégguma, mais yàgg naa koo dégg. Sadio moom am na ku ma boole woon ak moom ba jox ma numéro, mais jotuma koo woo. Ah, duma ko nangu de, lii kese la. Léegi kii nee na nii doo saaga. Ah, yow tam lan lay saaga? Mel ni yow tam nag ku am ay rab. Man da ngaa foog ne damay jóg rek di saaga ci air bi. Man kay ku ma tooñul doo jot sama tàngaayu kii, du ma jóg nag di def yooyu. Ah, man kay da ngay wax ci man, ma wax ci yow, mais man ku ma tuddul man duma la tudd. Te aji moom moo ma tudd tey ci suba, moom moo ma tudd de. Jamono ji daal tubaari kàlla toogaayu fayu laa toogee ci digg réew mi. Tudduma kenn, waaye ku ma tudd moom di nga dégg loo mësta dégg, di nga dégg ay surprise yu garaaw a garaaw. Man maay Sénégal, te ci li ma toog dafa bari, du noonu. Kon nag comme tey moom moo prononcé sama tur, kon man it am naa droit tontu, du noonu. Ah, moom moo ma tudd de. Kii ne jubooleel xale yi, man dama leen a mag. Yan xale laay juboole? Ba ñuy xuloo dama koo fekke. Est-ce que damaa dugg man ñoom ci seeni détail? Man ngeen ko jiiñoon da yaa. Man kay maa gën a sonn ci lu Yàlla bind. Man kay man maa gën a bon, man maa lu nekk la ñuy wax, dafa bon, dafa iñaan, dafa soxor, dafa lii, loolu lépp man nangoo ko, tegoo ko te toog jàpp sama ñaambur. Te man li ci gën a neex duma joxe justification, dama naan maa ñëpp ndayam tey mu jeex. Kii nee na bul vocal rek yow, man dawuma loolu. Ah, man damay kongo saa de, damay kongo saa ni ñëpp, waaye ça dépend rek. Su may kongo saawal ku nekk TikTok, dañuy wax, dañuy waxtaan rek actualité TikTok, comme li may toog nii di laay fee nii, noonu lañ koy waxee. Ëllëg boo ko tegee ñu xam ne lii actualité TikTok la.
Mais su ma amee sama lu ma ñor dëgg dëgg dëgg, am naa sama ruq boo xam ne fa laa koy yebbee. Damay jëw de, ñëppay jëw de, mais ku nekk da ngay choisir fi ngay jëwee. Fii kenn nekku fi sent. Man mii maa dàq Kongo saa ñëpp, mais nag da ngay xool endroit yi ngay waxe. Nekkul ne fuñ ma cuqee rek ma tàkk mel ni moteuru yaama xaa. Ayda sama waa ji, nuyu naa la. Man maa dàq Kongo saa ci lu Yàlla bind, waaye su ma xamee ne yow da nga nekk nitu réseau, damay xool sama live, loo xam ne mës naa ko wax ba pare, yooyu rek laa lay waxaat pour ëllëg bu génnee nit ñi ne la: "Ah, Rox kat lii mës na koo wax ci live fam."